Yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatuwaalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal, 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora, 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.
Def na ay jaloore, xale bi toj na, maa la wax loolu. Waaye xale bi muy jàkkaar lool, xale bi muy am tey, kooku moom mooy Big Rouge ndeysaan, maa la wax loolu. Kenn ku nekk sa manager ñëw na ci yow. Ma ni ko ki nga xamante ne nii moom mooy Ñagas numéro 2, nekk écurie Bawol, Père Soru moom mooy manager am ndeysaan. Waaye Big Rouge, Père Vieux Fall moom mooy manager am ndeysaan. Cey tey saa boo déggee may wax di tudd sànn ya ca ndey, xamal ni yaram bee dawati, looloo waral may wax di ko tudd. Arbitre yi ñu ngi làmb ñaari xale yi, xool ba xam ndax niin nañ wala niinuñu. Yaakaar naa ni niin amu ci, déedéet. Big Rouge a ngi noonu ba léegi daa nekk ci làmbam, ba xam ndax yaa ngi koy am. Big Rouge mu ngi noonu, ba xam ndax yaa ngi koy am, ba tey daa nekk ci làmbam. Mu ngi noonu, day jàpp butéel bu ndaw bi, ndoxo ci nekk, ndoxu lana ci nekk, kenn xamu ko, moo ko xam. Ma ngay jàpp ndeysaan, day jàpp ba sell, doog a ñëw jàkkaarloog adversaire am. Ñu ngi ko koy may foo nekk. Mu ngi noonu, mu ngi wax ak Père Soru, mu ngay defaraat takkaay. Combat bu nar a neex a ngi nii ndeysaan. Ñaari xale yi nii ay ndaanaan nañ. Boo xoolee seen taxawaay, boo xoolee taxawaay ñaari xale yi tey, xam ni combat bi combat bu nar a neex la. Tey combat champion dëgg la. Moustakh Production woote ci deuxième combat bi ci digg géew bi, mu tombé que 20 décembre di bisu ba samedi, mois de décembre ñëw, mu mois mu doon mois bu neex. Nii la ko xale yi di dundee fii ci arène nationale ndeysaan. Ñoom ñaar ñëpp pare nañ, fekk si monsieur l'arbitre ci digg géew bi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, maay le maître du terrain. Coup de sifflet moo leen di boole te moo leen di dàqale. Joxante leen cër ndeysaan. Amul dóor ci bopp, amul dóor ci loos. Nee na ko Ñagas de tojal nen bi, ma ngay laaj ay juge am. Juge nee nañ ko pare nañ. Arbitre ba laaj na Ñagas numéro 2, Ñagas nee na ko pare naa, ma ngay ñaan. Big Rouge a ngay ñaan, dalal na ay loxoom laaw borom bi, ñaan Yàlla pour mu may ko ndam. Tufli na raay ci kanam gi. Arbitre laaj na ko, nee na ko pare na. Ñagas de ngay ñëw, moom day jat. Ñagas day jat, tufli na moom it raay. Rak la c'est fils de BM. Arbitre ba soufflé na deuxième combat de la soirée. Big Rouge kabar na ndeysaan, waaye Ñagas daa tibb suuf roof ci ngemb li ndeysaan, jiital li nga xamante ne nii moo di pied gauche di garde normal, moom moo ñëwoon noonu ginnaaw. Waaye Big Rouge moom it dafa jiital li nga xamante ne nii moom mooy pied droite di fausse garde. Ñoom ñaar dañoo léewatoo, dox demee wet, tibb suuf. Xoloma ñaari xale yi, lii lamb la, ma ni lii lamb la, lii combat la, maa la wax loolu. Sa të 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 tey ngeen gis combat, tey ngeen gis lamb, maa la wax loolu. Seydina, mon grand frère, l'expérience de l'arène nationale, mon grand, kenn du yow. Mais lamb nekk nii ci digg géew bi, grand Seydina ndeysaan, loolu excetti na cey loolu. Kooku la. Ba léegi ñoom ñaar dañuy déglu wante. Seydina, est-ce que xam nga ñaari xale yi ku jum daanu? Garde normal ak fausse garde, ñoom ñaar ñëpp ay maga leen indi. Boo xoolee seen ménagère, attention, noonu laa ko tuddee Seydina. Big Rouge même la ndeysaan, waaye Ñagas numéro 2 mu ngi koy liir bu baax, mu ngi koy liir ndeysaan. Attention, attention, Big Rouge dégagé na coup gauche, Big Rouge dégagé na coup gauche. Ñagas Moom it remise de coup droite. Dañuy daje, ñaari xale yi dañuy naxante ndeysaan, dañuy daje. Attention, loolu la bëgg. Ñagas ñëw na, jël na ko balakas, dal na ko mu mooy dara amul. Laa ilaaha illallaah, caxabal ba caxabal mbot sërëxal. Ñaari xale yaa ngay bëre, jàpp na loxo ba, daanu day am wala du am? Ñaari xale yaa ngay bëre. Ñagas, Big Rouge daan na Ñagas numéro 2. Laa ilaaha illallah, newoon naa leen Big Rouge day lamb, newoon naa leen Big Rouge day lamb. Xale bi dafa ngemb, xale bi dafa pore. Laa ilaaha illallah, Big Rouge a ngi noonu. Big Rouge daa am doole. Waaw, yey yey yey, bëgg naa lii, bëgg naa lii Badou, bëgg naa lii ndeysaan. Lii mooy lamb, maa la wax loolu. Teel ma, teel ma lii yow, maa la wax loolu, lii mooy lamb.
Ndeysaan, mi ngi noonu Big Rouge. Fils de BM lay tëkku. Mag ji, mag ji la, parce que mooy magu booy bi, mooy magu Ñagas. Laa ilaaha illallah, Big Rouge doomu Yëmbal baa ngi noonu. Mbër ga.
Mbër la. Kus la son si man.
Ma ngay jooy.
Kus la son si man, kus. Kus la son si man, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Dama leen teral, barke Seydina leen teral. Di sant sama waa dëkk bu baax, waa Togo, di sant sama papa, sama papa. Man maa wax, man maa wax.
Big Rouge, Big Rouge, ndeysaan, Big Rouge ay.
Ndeysaan, safonte nañu, safonte nañu, safonte nañu, lamb la.
Waaw.
Mbër ay nit lañu. Xoolal, safonte nañu. Mi ngi koy dëkk léegi, pareegul. Xoolal.
Est-ce que xam nga ni Di nga ko dégg ci làmb.
Fils de BM ñëw na, waaw. Non, ndaanaan la.
Est-ce que xam nga ni Ñagas numéro 2?
Waaw.
Ko dégg ci làmb.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñii ay ndaanaan lañ.
Ay ndaanaan lañu.
Naa ñaari xale yi dañoo mën a.
Dama ne mbër bu ndaw mooy mag doon mbër bu mag.
Waaye tey gis naa.
Waay waay, ndaanaan, ndaanaan, ndaanaan daanu na. Ndeysaan, Big Rouge ko.
Tey loolu. Lii nii moom grand. Booy jóg wax ma ma topp. Sama yaram daa tàng de.
Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Productions ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay. Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Diobu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makane 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal, 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora, 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Productions.